Just watching EyeAfrica TV. This is another edition of the special panel on the Commission of Inquiry on Local Government. This is a special panel created by EyeAfrica TV to look into the commission set by the president to look into issues of local government councils in relation to so many reports like this, like corruption and also some financial misrepresentation by our local councils during their visit or during their appearance at FPAC committee, let's say last month or some few weeks back. So this program is set to look into everything that has to do with the commission, the issues surrounding the commission, the commission itself. That is why we're here today to talk about the commission as usual. So we have had so many guests in this program who talked about the issue of the commission, whether it was necessary to set the commission or not. So we have also discussed so many things that has to do with this commission. So today also we will discuss issues relating to commission and also others that are somehow linked to the creation of this commission, which has to do some office malpractice and financial mismanagement, according to financial reports from the audit office and also the FPAC committee. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal waat, di leen nuyuwaat si ànd bu rafet bi ñu àndal. Bii nag beneen special edition la on the panel, comme panel of discussion la si local government bi nga xamante ne commission bi nga xamante ne président bi taxawal na ko rek pour seet, gëstu li nga xamante ne mooy yëngu-yëngu local government councils, maanaam suñ nguur yi ndaw yi, mooy local government councils yi. Amoon nañ fi waxtaan yu yaatoo yaatoo yaatu, amoon nañ fi tamit ay guests yoo xamante ne xarañ nañ si wàllu commission ak li nga xamante ne moo soxal commission bi daal. So tey nag ñu amaat beneen édition pour waxtaanee commission bi ak lépp li nga xamante ne dina fa ruusee wala dinañ ko gis si kanam si commission bi commencé seen liggéey. Comme ni ma ko dee defee rek, duma ko dee xuus man kenn. Tey nag maa ngi fi am Mamadi Kurang. Mamadi Kurang nag ràññee ngeen ko si programme bi nii, parce que moom nekk na ko xamante ne dafa xarañ si yëfi, maanaam si yëfi koppar, économiste la, ba pare am na expérience si li nga xamante ne mooy commission, parce que mosoon naa liggéey si li nga xamante ne mooy Janneh Commission bi, mu amoon si xam-xam bu xarañ. Moo tax time bu nekk rek di léegi-léegi di ngeen ko gis si commission bi. Tey nag am nañ ko fi ak ki nga xamante ne mooy Momodou Niang. Momodou Niang nag kenn duñ ko introduce nit ñi, parce que ñëpp xamee nañ ko fii nii si EyeAfrica TV ak programme yi nga xamante ne programme yi am solo yi mu fi di defal. Tey nag ñii laay continuer, ñii laay àndal si programme yi special panel bi on the Commission of Local Governments. Ma commencé rek si ki nga xamante ne mooy Mamadi Kurang, di la dalalaat si programme yi special panel bi nii on the commission. Di la wax ne comme sa xarañteef, yaa am nga xarañteef si fi commission te liggéeyoon nga ak Janneh Commission, maanaam commission bi doon saytu wàllu nguur yi ki nga xamante ne mooy Yaya Jammeh ak moom ak doxalinam daal. Ñu gis ne président bi set na commission pour lifin local government, comme ni ma ko waxee si njëlbeen bi. Léegi nag commissioner si waat nañ, maanaam ñi war a xam, ñi nga xamante ne ñoo war a doxal li nga xamante ne mooy commission bi waat nañ. Ñu gis ne comme fi mu nekk nii léegi commission duñ dee waat rek ñu commencé. Gis nañ ne am na yoo xamante ne daf dee dox si biir balaa ñoo toog pour gëstu li nga xamante ne loolu mooy seen liggéey. Lan nga foog ne moo dee dox si diggante bii nii, diggante bu ñu waatee ak bi commission bi waree commencé seen liggéey?
Waaw, jërëjëf Mariama. Ñu ngi welcome sa guest bi tam. Thank you very much. Naka commission bi, xam nga waat nañ ba pare, commissioners yi waat nañ. Président bi waatloo na five commissioners. Waaye pour nga am complete commission bi, da nga need lead counsel, mooy lawyer bi. Da nga need tam secretariat, yoo xam ne mooy administration bi. So ñetti fànn yi daal mooy doxal commission bi. Administration bi mooy nekk ci wàllum kayit yi, records yi, evidence bi buñ ko présenté ba pare mu ñëw, commission bi seen doxalin bi, movements yi, ay oto yi, you know, ak luñ soxla daal buñ doxal, you know, commission bi si process bi. Administration bi mooy secretariat bi. Koo xam nga am secretary bi moo dee liggéey loolu, war a liggéey ak commission bi tam, link with the commission. Secretary bi mooy head of the secretariat, right? War a link with the commissioners and the chairman and the commissioners, war a link with the lawyers.
you know, and the public and the government, parce que government mooy the sponsor, the principal of the commission. So secretariat bi moo nekk di link ak government, commissioners, lawyers and the administration. Nga am lawyers itam. Lawyers yi dañ dee war a am ay investigators, you know, ñuy liggéey ak lawyers yi. Léegi investigators yi dina nekk seen experience bi dafay nekk comme ci lu ñoo investigate daal. Bu dee commission bi, waaw, ci commission bi, bu fekkee ne commission bi financial commission la, investigation process dina am ñoo xam ne tam comme police yi am experience ci, you know, wàllum investigation, wàllum police yi niñ ko doxalee. Parce que commission inquiry la, du enquiry, right? Dañ different. Parce que soo ne inquiry, yaa ngi wax IN. Soo ne enquiry, yaa ngi ne EN. Commission IN la. Luy différence bi mooy moom dafa nekk both enquiry ak inquiry, investigation lañ. Waaye dañ dee wax Commission of Inquiry, INQ, right? Instead of ENQ. Différence bi mooy soo nee INQ, inquiry, boobu dafa nekk comme formal investigation. Comme dafa nekk like police investigation, da nga koo ne police inquiry. Right? Bu dee medical exam la, nit ku dee, ñu bugg a am lan moo ko cause, mu dafa nekk scientific inquiry. So bii dafa nekk judicial inquiry. So it's an inquiry. Enquiry boobu moom comme nga dem ci banque bi rek, dem ci cashier, ci table bi nga laaj leen enquiry. So because formal la, dafa war a am structures yëpp pour loolu mun a possible. Government bi daf leen war a supply with security officers tam. Security tam daf dee am, commission dafay am ñetti façon security. Dina mun a am plain clothes security yoo xam ne su fekkee ne need nañ protection, loolu daf dee mun a am through plain clothes. Dañ dee am uniform security tam boo xam ne visible, comme nga dem police, you know, pour ñu dem fa su fekkee ne pour any disturbance or commission need nañ protection or need nañ di serve nit ñi, like summons foo xam ne, you know, soxla nañ fa security, loolu tam dañ ko dee war a am si commission bi. Ba pare, comme wax naa la, nga am investigation ñoo xam ne xam nañ police investigation because it's an inquiry, ñu bokk si investigation team bi. So team bi, so buñ la waatee ba pare, lii yëpp dafa war a nekk in position. So dafa mel ni company, naka commission, soo ko sampa ay company, right? Parce que, you know, lii dafa mel ni just bu nekk company la ci boppam, secretariat bi, lawyers yi, investigators yi, seen setup bi, security commissioner si ñoom seen boppa. So dafa mel ni yaa ngi am three enterprises or entities, right? All in still one. So that you have to form the structure. So dina la jël time to come to pour nga start hearings.
Ok, comme ni nga explain, dafa mel ni commission bi, maanaam ñi ko xamante ne ñoo ko seexa, ñu si liggéey bu métti pour rek make sure ne lii yëpp mu ngi in place.
Yes, I mean, parce que da nga dee am période bi tam, xëy na période bu ñu la jox. So dafa des ku sampa commission bi, mooy di government bi. Ñoom ban time lañ la foog ñu jox la time, like kañ lañ bugga, you know, mu jeex, ak ndax dina dañ bugga like interim reports ak final reports, ndax dañ soxla interim or final reports, ñoom dinañ la ko communicatal. Comme su dee government bi, ministry bi nga diilal, parce que fo nga diilal ak ministry boo xam ne ñoom ci la moo nekk, you know, like lands or so or justice, nga link diilal ñoom, you know, dinañ la wax seen target si luñ bugga, right, lan kañ lañ ko buggee. Loolu tam dina mun a speed la sa preparation bi ak sa lifin bi, sa time bi nga war a door tam dina ko mun a affect, you know. Waaye, you know, suñ fekkee ne set up nañ ko, jox nañ la the resources you need, dina mun a gaaw. Yeah.
Ñang kii Mamadi Kurang wax na lu am solo. Ñu bari tam am nañ wax nañ ne comme déggatuñ dara. Foog naa ñàkk a dégg bi li Mamadi Kurang explain ne commission bi loolu la war a prepare balaa ñoo génn waxtaan ak nit ñi wala balaa ñoo génn di def seen investigation, li nga xamante ne mooy seen liggéey. Foog naa tamit loolu am na solo bu baax de, wala?
Jërëjëf Mariama, nekk na am na solo te leeral na fi loo xam ne Yàgg nañ dégg commissioner, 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 waaye nu mu ko indee dafa am solo. Because lu mu indi noonu dafa mel ni moo xewoon si Janneh Commission, moo xewoon tam si TRRC bi. So ñu bari si askan bi foogewuñ ko woon noonu. So xam naa ne dina am ay point yu ma bëgg mu leeralal ma balaa ñoo sori. Because it's very important pour loolu mu leer si boppi askan bi. Because ñiy def, ñiy samp commissioner sax di government bi, leeralu leen ci boppi askan bi. Parce que dañ ne dañoo samp rek. Léegi comme que bu dañ war a samp, mu need administration, mu need secretarial, mu need lawyer, mu need commissioner si. Yooyu noonu yëpp, Mr Kurang, bu ñëwee si commission, yan façon ngi nit ñoo fa war a nekk pour fekk seen liggéey bi dina jaar si yoon comme nu ko askan bi di xaaree? Yan façon ngi nit ñoo fa war a nekk? So investigation si tam, ndax ñooñu dañoo war a nekk ay police leen war a nekk, war a ñu xam-xam, ñi seen xam-xam màcc si mbiri investigation ñoo fa war a nekk? So comme noo ko waxee, lead counsel bi tam foog mu nekk lawyer. Waaye ndax loolu yëpp mun na see ñàkk, den mu commissioner si rek ak seen investigation ñu dem, wala setup bi dafa war a nekk full balaa ñoo continuer seen liggéey?
Waaw, xam nga, am na yoo xam ne su fekkee ne yaa ngi doxal mbir lu mel ni commission, dina am yoo xam ne ci loi la teg, you know, dina am yoo xam ne tam xëy na si administrative principles, division of labor, segregation of duties, I mean, balance of power, loolu la base. Those are principles. Waaye su dee si wàllum loi la, non, du ma lawyer, waaye xam naa ne commission dafa am act 1903. Gambia, you know, Commission Act bi bu mu duggee si 1903, you know, so it's more than 100 years. You know, make na provision the president can establish a commission and appoint commissioners of more than two, right? And loolu happen na ba pare. But also make na provision ne tam dañ war a appoint, government bi dafa war a appoint a lead counsel. So loolu tam ci loi la tegu, right? Thirdly, ci same naka constitution bi, dañ war a appoint, government bi dañ war a appoint a secretary. So commissioners, lead counsel, secretary, that's the commission.
So without that?
That's legal. No, you can't do that because that's the, loolu mooy act bi.
Foog ñu nekk fa in place.
From 1903, that's the act. So you can't have a commission without these three. You must have the commissioners, three or five or seven or more. And you must, why you have three? Because you have two commissioners and chairperson. If they vote, one vote here, one vote here, chairperson dafay ñëw mu do casting votes. Su dee five la, four here, four, two here, two here, that's four. Suñ voté ba pare, when they have two, two, the chairperson will come and cast. That's why you need odd number. Understand? So léegi, the lead counsel, the secretary, and the commissioners makes the commission. Loolu is an act. Boobu loola. So ne it can't be a commission without this three. All right. The other things, the administrative, boobu necessity la. Right? Parce que all these three branches, doo mun a def sa liggéey, you know, like that. For example, take the, like, the secretariat. So amee commission secretariat, di nga am typist, di nga am, you need it. Di nga am records people, because ay records nga dealal, government files, dañ am filing system and recording system, monitoring, way books, in books. You need somebody with experience bu ko xam. Da nga need, bu gaay waxee, dafa am koo xam ne dañoo binda every word, wax nañ ko transcribers, right? Ci court bi ñu ngi ko amee. You need it in a commission because anything boo xam ne wax nañ ko, su ñëwee after 100 years, war nañ koo gis exactly nit ki nu mu ko waxee. So you need transcribers. Léegi-léegi da ngay need translators, right? You need, how do I call it? Maybe people who are specialized in other fields like IT to maintain your machines, et cetera. You need people to serve summons. Dina am ñoo xam ne dinañ nekk di dem di ñëw di serve summons. Lawyers itam soo ñëwee, kenn benn lawyer du mun a def liggéey bi. Di nga am three, four, five lawyers maybe under him, depending on job bi naka la mel.
Kii di handle fii, kii di handle fii, xam nga legal process rek, you know, def comme every branch dafa am different things. Di nga mun a nekk di interview witness si ñu ñëw ko ñu balaa ngaa present, because witness bi sax doo ko present noonu, right? Sometimes maybe di nga ko bugg a interview, right, inside before you present, because you want to know, right, as a lawyer, lan la moo indi di present. So loolu tam dina ci nekk. So di nga need lawyers to handle that. Di nga need ñoo xam ne they will just be there maybe to drafting things. Commissioners yi ñoom, they are there. If it is five, they will be five. Ñoom dañoo nekk ak secretary bi all the time.
Okay.
Yes.
Okay. Yeah.
Waaw, maa ngi wax mooy ne li nga wax ni Mariama, loolu dina cost government bi millions of dollars. Ba pare, lan nga foog ne yow comme the inquiry gis council si period bi, su fekkee ne lu war si commune equipment si yëpp am na, foog nga ne period bu maa dégg nit yi di as waxaat ay 3 months dina complete seen liggéey, nga foog, according to experience bu nga am si commission or something like that, ak tam lu si government bi di spend si loolu is lot of money, ba loolu dinañ ko jëlee si lu ñoo inquiry?
No, yaa ngi laajte xaalis, you know, of course, formal investigation xaalis la. Di dafa mel ni am nañ fi naka Constitutional Review Commission, right, boo xam ne cost nañu more than 120 million.
Yes.
It's an investigation to write a new law. Am nañ Janneh Commission, you know, boo xam ne cost na like 200 million and above, right? It's a financial investigation. Am nañ TRRC boo ko xam ne cost na 500 million almost, right? So when you look at it now, right, investigation bu nekk, right, moo tax ma ne la you have your objectives. What do you want, right? Ñun Gambian si, the Constitutional Review Commission, 120 million, ndax jaral nañu ko? It's still a debate. Understand nga?
Yeah.
It's still a debate. Ndax waroon nañoo spend 200 million? Am na ñu wax ne si CRC, right, 120 million, dañ waroon a dem ci parliament bi, ñu ne, ok, one, two, three, four provisions. One, right, 50 plus one, let us take it to a referendum straight away.
Yeah.
Oh, okay.
And, right? Two, term limit, let us take it to a referendum straight away.
Yes.
Four, citizenship, let us take it to a referendum straight away. So, five, Freedom of Information of Act.
Yes.
Let us take it to referendum if it is an entrenched clause. Su fekkoon ne duñ woon entrenched clause, because those are the entrenched clauses mostly, 50 plus 1, term limit, who is a citizen, you know, so those ones, am na ñu wax ne dañ doon war a yóbbu ci referendum, yes or no, straight away, from parliament to the government to the referendum. So jarutoon commission. Am na ñu wax ne tam ñu si des tam, loi yu si des yoo xam ne, right, they were not entrenched, munoon nañ koo change ci parliament bi, dañ war a dem ci parliament bi negotiate ko fa, change leen. So su boobaa, then we didn't need a commission. Waaye am na ñu ne tam, you know, they let us go and establish the commission, and finally they ended up establishing. But at the end of the day, has the commission been implemented? Has the new draft been implemented? With the Janneh Commission, it's the same thing, right? For me, it was an opportunity for the country, a big opportunity. And I think everybody saw really what happened, right? We should learn from it, from one institution to another, and for the government, and for generations to come, we will learn from it.
Okay.
And we could recover money from it.
Okay.
We did not recover from it, I think, what we should have recovered from it.
Okay.
And a lot of it got to do with how the commission was run, right?
Okay.
The way it was run, it could have generated us money. That's the 50%. The other 50% maybe how the government implemented the recommendations.
Okay.
The TRRC is still open for debate, right? People said, did we need that process, right, to set up a TRRC to deal this? Some of these things, key cases could have gone to court, like how a former minister of the APRC, it was the courts that dealt with it, right?
Whatever, you know, even though it's come from the commission, but it could have been precipitated. Didn't we have a court to prosecute and take action, right, on where it could take action instead of setting up a TRRC? But people said that we enjoyed the TRRC. Yeah, maybe some people say, yeah, it's worth 500 million to me. So the debate about what you spend on a commission will du jeex.
Okay.
Du musa jeex.
Okay.
Yeah.
So you take an example, jël nga example si li nga xamante ne mooy CRC bi war nañoo dem comme like parliament and then, you know, they debate it here and there. So foog loo ne tamit, do you think it is possible for this commission as well, you know, for parliament, you know, to do their thing, or for government to set up an independent investigation to look into the local councils and then see what to do instead of a commission?
Yeah, the government has choices because xam nga act bi boo ko xoolee, you know, maa ngi ko doon xool sa tey si suba. And mu ngi laa wax ne, right, the president can set up a commission if in his opinion.
Okay.
Loi bi nuñ ko bindee. If in his opinion he thinks that there is enough suspicion. So Yeah, si gis-gisam.
Mooy si gis-gisam.
Su fekkee ne président bi am na right bu set up, su fekkee ne moom si gis-gisam. So lii moo xewoon, yeah, of course, the TRRC si gis-gisam. Janneh Commission si gis-gisam.
Okay.
CRC si gis-gisam. I know that in the end they go to the parliament and all that, but without the government initiating ko, du àgga parliament sax.
Okay.
Yes.
We know that.
Okay.
So it's the government and the president and his cabinet, right? So si gis-gisam, right? Now, when you come to the local area council, si gis-gisam. And am na, there is a, waxoon nañ fi last time ne commission is a transparent political, judicial or investigative process, right? Dafa nekk transparent, loo xam ne dafa leer, mu nekk naka investigate political, yeah, because always it's the politician. The constitution say the president. It's a political position.
Okay.
And you don't expect it. No other person can set up a commission who is not a politician, according to the law. So it's a political process, right? It's an investigation. I just said here, it's an inquiry. It's not a court case. Understand nga? Nekkut ne lu dañ laa try soo ko lifi ne commission bi ñun tëj la or something. No. Xanaa nga ñëw si commission bi, comme loi bi jox na ko power, right, pour mu, you know, yow nga mu oo la nga, like for example, mu oo la nga bañ a ñëw, boobu is different.
Yes.
Waaye nekkut ne dafa nekk court case. Am na, comme ma la last time maa ngi la ko wax ne the chairperson, man suma chairman, Surahata used to call it quasi judicial process. Quasi. Quasi mooy, right, it's judicial process, but it's not fully judicial because it has a political, right, and transparent, right, nature. So it's quasi, right? So léegi nag, this is a subjective thing. Na président bi am na right, ma ne la there is a political power play. Ba Gambia bi, I mean, ku ko admitut, right, da nga ko bañ a admit. Waaye the councils yi ñoom, right, for 55 years, su council amoo, right, bala last 3 months bi, dañ dee pass over from the council, from the elected mayor ak chairperson bi, ñu hand over ko civil servant.
Yes.
Understand nga? So ñoom ñëw nañ, chairman yi ak councilors yi, ñoom ñëw nañ, ñu ne loi boobu noonu dafa am lu ci manqué. So ñu dem court, court bi, ñoom ñu ne ñoom waruñoo, they want to serve. The law allows them to serve, right, for full 5 years. 50, even though 50 years Gambia dañ la dee toogloo 3 years balaa ñu laa elect.
3 months. 3 months.
So, waaw, 3 months. So am na ñu wax ne that was a 3 months bi nga génn foofu nga ñëwaat soo winee is a check and balance, parce que léegi sooy campaign yaa ngi handle the tax money, you know, there will be no independent in what is happening. Waaye this was still a naka argument la woon. So léegi loolu loi bi ñoom ñu ne loolu loi bi allow ko, they went to the court and the court said, well, no more, the chairman or the mayor dafa war a serve for 5 years.
Niŋ i ye a je i be a ɲini kaŋ, woto a maŋ fo i ɲaa la, woto a maŋ ke i ɲaa la. Aniŋ Star GSM, daa miŋ ye a loŋ ko promotion baa, promotion ɲontaŋo miŋ ye a loŋ ko a faamata ke. Star GSM, m baadiŋ, i lafita telefonoo la, a betemaa, a bambandiŋo, a si tara i bulu fo waati jaŋ. Spark 8C miŋ ye a loŋ ko i ka a waafi 7000 la, saayiŋ 6500. Tecno Pop 5G O miŋ ka saŋ 5000 la, saayiŋ 4500.
I know you're privy to certain information on social media, you know, people coming out accusing each other, you know, since this commission was set, or even before the commission was set, council people coming out, you know, accusing each other, and you see documents flying here and there.
Itel
So, you know, looking at all these things, do you really think, like, that commission bi ndax jar na ko?
Jar na lan?
Comme issues yi, you know, the issues surrounding the commission, yeah, people accusing someone here and there, xam nga.
foog naa loolu Foog naa loolu moo gën a wone ne, loolu moo gën a wone ne need nañ commission. Parce que su fekkoon ne ñu ne commission, ku nekk mu ne, ah, waay, bul worry, na ñëw mu dem. Nobody worries. Yeah, nga ne kon loolu is not necessary. Waaye su fekkee ne ñu ne commission, nit yi di yuuxoo,
kon jar na ko.
Su doon man la, damaa ne, yee, léegi daal, ma ne need nañ commission.
Mu mel ni dañ ne ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi.
Loolu la, parce que
Parce que commission bi loolu la miin, ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi.
Yuuxoo bi lan la? Because yow su fekkee ne yaa ngi dee argue ne always lu war a legal mooy dox, lu war a legal mu ngee dox, kon loo yuuxoo? Loo yuuxoo? Because at the end of the day, right, soo nekkee a political party, nga woon ñu ne, yee, dama bari lawyer, you know, am na di lu nekk, anything loo xam ne legal advantage, suma advantage, dama koo challenge. Because dama, yeah, because legal in this country is money. Kenn du dem court fekk amuloo xaalis. I tell you. Right? Yes. Did you try? You should try and see, and see. So if you want to challenge every single provision loo xam ne is not your advantage, then it means that, of course, da nga am means to do it.
Yes.
You have the means to do it. So if you now, but that does not necessarily mean that yow li nga legally challenge, ñun loolu lañ bëggoon.
Okay.
Ñun ñu ngi woon si sun jaama with the 3 years. Su fekkee ne président bi dem na fi 3 years, we are okay. Waaye yow, you challenge it legally. Ñun we are okay su fekkee ne chairman bi dafa vacate the area council 3 months. Civil servant bi ñëw, boo xam ne amut benn political agenda, mu take over. All right? Yeah, civil servant, how many civil servant ñoo am? Doo xam benn civil servant ban parti la dëkka. Understand nga? Mu ñëw mu take over for 3 months. Ñu ngi ko practice in Gambia for 50 years. Yow nga ñëw nga ne, no, it's not legal. I have lawyers. We see the loophole. We can challenge it.
And they challenge.
You challenge it. Because you have the means. Nga challenge ko. Waaye ban advantage la am for the taxpayer? Yow li nga challenge, mënuloo koo wax. You can't tell me what is the advantage for the taxpayer. Taxpayer bi suma advantage mooy yow 3 months balaa nga vacate, nga vacate, government bi ñëw, civil servant ñëw ñu take over. Mu nekk independent. Yow ñi nga compete ñëpp buñ fa nekk. Loolu moo am advantage for taxpayer. Waaye yow nga ne da nga gis loophole boo xam ne Gambia ñu ngi ko practice for 50 years. Pour yow, it doesn't, you don't want it, you don't want to move away, right? Loolu sa advantage la, du advantage yi market woman ak naka, tibakat mbalit. No, that's not their advantage. That doesn't benefit the taxi driver, nothing. It's just benefit you, the chairperson or the mayor. So now we also have an interest to know what you are up to. Loolu rek la commission bi. Commission bi nekkul ne it's a court case, it's a transparent thing. Dafa wone. So what is the yuuxu? Moo tax ma ne la fi fekkee ne yuuxu bi bare na.
Waaye xam nga ñoom
foofu lañ war a am investigation.
Ñoom seen yuuxu bi yëpp mooy Waaw, ñoom yuuxu bi yëpp mooy comme commission bi ñëwul at the right time.
fu bañ bi bare.
Understand nga? Ñoom fi mu nekk ñoom loolu lañ nekkee di wax, comme like bi moo start dafa nekk biir campaign period, te xam nga campaign period bi, you know how rigorous campaign periods are. Ñoom fi mu nekk loolu lañ taxaw ne ñoom, like, they are not afraid to go to the commission, but the timing of the commission is the issue.
Yeah, but lan mooy correct timing? It's the legal timing, and there is no timing. Every timing is legal.
Okay.
2017, 2018, buñ daan am chairman mayorship, am na ñoo xam ne ñu ngi doon contest, ñu ngi doon dem commission.
Okay.
Understand? So commissions, ñooñu amuñ anything to do with, naka?
Campaign.
To do with what you are campaigning for.
Okay.
Loolu moo tax ñu ne la yow, ñu ne la nga vacate sa office.
Nga dem campaign ci àll bi, nga bañ, nga ne sa office bi 3 months. 50 years Gambia ñu ngi vacate office, yow nga ne doo vacate office, da ngaa toog office nga campagne. Looy def office? Léegi just to go to the commission 2 hours, 3 hours, nga ne dama war a campaign yi, waaye yaa ngi bañ a vacate office
for 3 months.
For 3 months.
Ok.
Now think about it.
Ok.
Absolutely.
Ñun coow li yëpp foofu la.
Waaw, foofu la.
Coow li dem na ñëw na daal, ñoom lu ñoo joytu mooy daal commission bi fu mu ñëwee baaxut.
Waaw, baaxut si ñoom. Loolu lañ ko gisee, because tey exemple mun na am commission bi soxla na tey ku mel ni Talib, te mu ngi waroon a am rally Tallinding. Mun na am dina am lu mu ko affect. Xëy na ñoom foofu lañ ko gisee, waaye si yoon amul time bu mu warta nekk, time bu nekk war na ko mun a nekk. But bëggoon naa balaa ma comme bëggoon naa Koranta mu ñëwaat exactly. Yow si sa njortu foog nga ne, because xam nga wax nga ne this is politique moom kenn mënu ko see génne. Waaw, si sa njortu xam nga waxuma loi de, because looy investigate am na loola fa leerut, am na loo fa bëgg a xam loola leerut, moo tax yaa ngi inquiry comme noo ko waxee seen doxalin. Because su la óoree ne doxalin bu fa nekk mu ngi méngoo ak loi, foog naa ne du jar nga koo def. Yow si sa doxalin foog nga ne council si ak seen doxalin jar na pour ñu investigate ko? Secondly, period bi ñëwaluloo ma si, because ñii ñu ngi jox 3 months ak setup bi nga fi joxee nii, foog nga ne loolu dina pare si 3 months?
Waaw, yaa ngi laajte woon 3 months bi. Xam nga, comme investigation moom doo dee xam ba nga dugga ci.
Ok.
Because ñun buñ doon investigate naka di Janneh Commission, you know, comme ci commencé bi, you know, because doo dee xam sax ñaata xaalis nga investigate exactly ba nga tiim evidence bi. Ci nga dee mun a xam li nga investigate, you know, parce que bu ñoo investigate Janneh Commission bi, just casual talk, you know, nit laaj ma ñaata la ñoo investigate, ma ne ko maybe $1 billion, $1 billion. Waaye mu ne ma, "No, that's crazy." Ma ne ko, waaye when we go into the investigation, ma ko laajee naka la, he admit that, yeah, this could be more than that. So you don't know until you get in. And loolu yëpp mënutoon a jeexal Janneh Commission. You cannot investigate everything. One of the things that you never investigated was the councils, right? And they were not investigated thoroughly, right, as the other things were investigated, right? We only saw one ex-mayor, right, throughout the Janneh Commission or so, you know. Now, so pour yëfi how long and what is it, you can't know. I can't tell you, you know, until you start, right? And sa ñaareel laajte question bi mooy lan?
Ndax comme commission bi, comme li ruusee foofu noonu, lu ñoo tuumal gaa yeeg yooyu noonu.
Waaw, lu moom comme foog si sa njortu yow, sa njortu yow, foog nga ne comme war nañ dem investigate gaa yi, because ban njortu nga am si seen doxalin yow, council si?
Ndax jar na ko?
Waaw.
Ndax investigation bi jar na ko?
Ndax si sa njortu yow, waaw.
Suma opinion.
Waaw, yes, your opinion, yes.
Waaw, lan laa foog? Suma opinion, no, suma
comme opinion, turu seen doxalin ak yu jot a xew council yëpp, ndax yow
Because xam nga tudd nga ne lii politique moom mu ngi fa, because
Yeah, loolu la, xam nga, yeah, man dama believe ne council si luñ doon, luñ tax ñu def Janneh Commission bi mooy pour lu doon am under dictatorship, right? Boo xam ne nit yi mënuñoo wax sax nit fetel la sometimes, bu mu amaat. Mooy council si bu ko kenn jëlaat def ko comme sa parti moo ko moom.
Ok.
Loolu ci fundamentals of the Janneh Commission investigation bi. Man dama gis ne loolu ba tey mu ngi fa. Am na parti yoo xam ne dañoo jël council ñu treat ko comme parti bi moo moom council bi, both NPP and UDP and whatever, right? Loolu warut a am. Loolu dafa war a gën a tax ñun ñu xam lan mooy dox si council bi. Parce que boo ko jëlee nga def ko sa parti, te tax money la. Waaw, man maa ngi nekk outsider. Waaw.
Comme daal
duma dof, dama war a xam lan moo ci nekk, parce que yow da nga ko jël nga kola ko.
Ok.
Ok, Mariama, lu problème bi mooy ne Waaw, yes.
Council politique la already. Yes, yaa ngi koo jël, ñun ñëpp a ngi koo gis. Kan moo ko gisut ne councils are political? So léegi mënuñ si dara, waaye dañ bugg a xam.
Ok, Mariama, ndax réew mi tam mun nañoo waxe impact, Mr Kurang? Because wax nga fi commission of Janneh Commission, TRRC, CRC ak bii. Waaye ban impact lan la si réew mi benefit si loolu? Dafa mel ni réew mi daf si ñàkk waaye gañewu si. Ndax askan bi dinañ am yaakaar si beneen commission pour réew mi mu amal njëriñ askan bi? Because yooyu noonu yëpp gisuma boo xam ne ni askan bi gis na si boppam si all those commission yi fi amaale since 2017.
Waaw, xam nga commission pour mu nekk waste it's not possible, parce que benefits dañoo nekk ñaari benefits, visible and invisible benefits. Boo jëlee TRRC, the benefits na nit ñi eewuñ.
Ok.
People are aware, nit ñi eew nañ TRRC. Ñu doon pretend sax ñu ngi nelaw, eew nañ. Loolu ndax dañ ko mun a compter? What people learn from the TRRC, doo ko mun a compter, doo ko mun a value, doo ko mun a jox.
So loolu mooy winner bu.
Right, so loolu is a clear benefit, waaye amut, is valueless, amut value.
And
So somebody can tell you loolu is worth more than a billion dalasi, nu mu ewloo nit ñi. Never again, nit ñi duñ ko bëgg a nanguwaat. So that's TRRC. The Janneh Commission, ñëpp gis nañ.
But Janneh, bu dee Janneh Commission bi
am na, bu dee boobu am na tangible, intangible benefits. Ma ñëw ma wala.
Yes.
TRRC ba tey dama feel ne xaalis bi, right, maybe it's a lot, ok? Waaye maa ngi laa wax benefits yi, intangible. Loolu ku la bugg a wax ne it's not necessary, right, amul benn benefit, nit ñi luñ jàng yëpp amul benn njëriñ, kooku mu ngi si beneen another level, right?
Waaw, jàng na, da nga war a tari boo luñ si jàngal.
Non, lu ma la miin.
Waaw.
Eewloo bi.
Waaw.
Ndax da nga ko xeeb? Ndax da nga yow ci yow, no, loolu suñ ko ñàkkoon a xam, loolu moo doon gën. That's how you evaluate it as an, you know, in a cost benefit analysis. Noonu nga ko mun a evaluate. Man du ma la wax ne benefits am moo ëppa cost bi. Waaye dama la wax, you know, I try to analyze it pour yow nga gisal sa boppa, nga compare na benefits yi is worth it or not worth it. Yow, you make your own judgment. Isn't understand? Janneh Commission bi, right? What's the benefit? We lost money, yeah, because am na xaalis yoo xam ne mënoon nañ koo recover, right? Ba tey maybe recover wuñ ko. Process bi tam am na nu ma mun a demee, right? Su demoon noonu dina gën a mun a nekk benefit, waaye nit ñi gis nañ, right, where the money was going. But don't have it. The evidence of the TRRC, the evidence of the Janneh Commission, do you think it's zero right now?
But how can Lan mooy winner si loolu nga xam fu sa xaalis jaar te gisuloo ko?
No, wait a minute.
Lan moo si nekk winner?
Da nga foog ne evidence buñ gather in TRRC ak evidence buñ gather in Janneh Commission, you think it's zero? No.
Yeah, to me.
Wait, wait a minute. That evidence from the TRRC can prosecute somebody in Switzerland. That evidence from the TRRC can prosecute somebody in America who commit crime in the Gambia.
Just like Just
Just like that. not like that even the government acted here. The FBI, you understand? The British intelligence, the Europe, the Interpol will not wait. Once they see the evidence, they will not take excuse from the government of Barrow. No. And yes, we saw the FBI, the American criminal justice system took actions. Jël nañ action because of the evidence from the Janneh Commission and prosecute people successfully, right? We've seen the Swiss doing it with the TRRC.
Sure.
So, but then now you're talking, what about the government here? Another government, another government, another government in 20 years' time can still decide to go back and fall on the evidence of the TRRC and the Janneh Commission.
Ok, waaye da nga Waaw, da nga foog ne Gambien si.
Wait a minute.
Ok.
Loolu moo tax ma ne la, Abacha died 30 years ago, Obasanjo came, Yar'Adua came, Goodluck came, Buhari came. Still now, they are recovering the money of the last dictator of Nigeria. Mooy the last dictator.
So do you think
Yes, still now it's happening. So I'm telling you.
Da nga foog ne Gambia dinañ àgg si loolu?
Well, right now, if the government is not doing it, but ma ne la, is that going to be the government till the end of the world?
No.
Yes. So in Nigeria, After Abacha was the last dictator. After Abacha ñu am, xawma naka, Obasanjo, right, Goodluck Jonathan, Adwa Vieira, Adwa Yar'Adua, then you have Buhari, now you have Tinubu, five presidents. Still ba tey ñu ngi jël toppa xaalis bu dictator bi yóbbu, right, and it is coming bit by bit. In Malaysia, right, the prime minister just took over. Anwar Ibrahim took over. After 20 years or so many years in prison, right, he's come, right? All the corruption which happened, people took money from that country in 20 years ago. And you know what he's telling the Malaysians? After 20 years, some of the billions we lost, people save it in bank accounts all over the world. The Tubabs, the Western world don't want to send the money back to Malaysia because the governments there are not trusted. But one day they have a government of integrity. The money start coming. This is how the world works. The world don't works according to how just anybody think anyhow. These commissions are important.
Okay.
Investigation, when there is information and it is hidden and it is the people's money, it should come out.
Okay.
Because nobody knows how it will be used. So dang dee gis advantages and even the CRC demoon nañ si villages yi, si towns yi, si bantaba yi, Waxtaan ak nit ñi.
fu nekk. Yes.
So léegi nit ñaa ngi xalaat, mënuñoo am new constitution, but people think that is good. But we hold the government accountable for the new constitution. We want a new constitution. And we will keep asking the government to bring a new constitution.
Okay.
So now, whether am nañ, whether the benefits are more than the cost, right? Danga ko evaluate according to what you think.
So you are saying, like, it doesn't matter if the government use the outcome of this commission or not, but it could be useful in future.
In the outcome of this government, xam nga, local government belong to us. Soo ñëwee local government, nga rule council bi, right? Ñu jox la suñ tax money, whatever it is, right? Léegi kenn mënu laa wax, ñuy defend all the council. People defend, yow yaa ngi defend Kerewan Area Council or Basse Area Council. You don't even know how much money they make. Nit ñaa ngi ko wax, and you are defending, no, deluñ lii, deluñ, you don't see the balance sheet. And yeah, oh, no, kenn jëlut xaalis, dafa liggéey. You don't see the income statement. Boo ko gisee sax, understand loo ko. The auditor went there. But even the auditor, right, it doesn't mean that he has exhausted everything. The parliamentary got the information. So what, then now you are saying, no, ñii dañ clean. Do you know how much they collect? Do you know how much what they collect, how much they spend? Do you know how they spend it?
Okay.
This we want to know. So amut anybody, if the government ñëw na, mu ne, yeah, I'm going to tell you people how these people get this money, or I am happy. I am happy for the story. It doesn't matter which party it is. Even if it was my party, right? Yeah, I would say I'm happy.
Okay.
All right. But anyway, Gambien si daal moom samp si commission si ñuy investigate fu ñu jaarale alali askan bi, xaaruñ si result yi 20 years, definitely. Because bu ñu doon samp Janneh Commission, den mu foogoon ne xaalis bu nga xam ne dafa waste si jamono Jammeh, lu ñu waroon a teg si table bi la. But after that, nu mu fa demee, everybody knows. Lu si bari sax jaay nañ alalam si jaayin bu nga xam ne ni ñu bari ñi ngay wax ne jaayin bi jaarut yoon, something like that. Waaw, because comme li ñu doon xaar si commission yi mooy, xam nga, ku xiif dafa yàkkamti raxasu leen. Ku xam ne dafa dugal xaalis si réew mi foo xam ne jaarut yoon, ñi lijjanti ba xam ne lii lu jaarut yoon la, kooku dafa war a indi xaalis bi. Waaye su fekkee government amul benn taxawaay bu mu si def pour xaalis boobu ñëw, ñi xaar beneen nguur muy ñëw, ba pare spend ay millions si commission yi si dëgga dëgga, ba pare nit ñaa ngi toog am lu bëri liñ soxla. Daanaka boo buggee teg Gambien ci askan bi, askan bi nga ne leen lii su leeru tey dina leer in 20 years coming. Kuran loolu boo demee Ñaamina boo ko fa waxee, gars yi dina la ne kii daf ñu bëgg a daf ñu yeb.
Dëgg la, dëgg la, li nga wax ni is very true. Parce que man sax, you know, naka, maa ngi xalaat, where is the money? All the Jammeh, Yaya Jammeh, gis nañ ne mu almost 400 properties, real estates, you know, tey maybe that's the most, loolu moo gën a value ci assets yu mu am yëpp, you know, naka, but we don't know what's happening exactly, right?
Exactly.
Tey we will keep asking. Man believe naa ne loolu dinañ bu mënuñ koo fàtte, we should keep asking what it is. Waaye real estate most valuable is a very interesting story and for lu moom lu moo wax.
In the Janneh Commission, President Jawara, right, was the president up to 1994. All right. Now, yow soo bëggoon a xam President Jawara ndax am na assets or not, from 1994 bu mu fa génnee, xamuloo ci dara.
Yeah.
But in the Janneh Commission, 22 years after bu mu jógee, gis nañ ne President Jawara assets am, two, three or compounds or so, jaay na ko Yaya Jammeh. Na gisuñ President Jawara lu mu amee woon?
Yes.
Yeah, maybe he needed money. Mu So léegi nag, léegi, now I'm telling you, léegi anybody who even take that property of Yaya Jammeh, right, in 20 years' time, we will know.
jaay ko.
Okay.
Yeah, if we don't know during Barrow and the next, one day we will know who took that property.
Okay.
So this is the most valuable asset of Yaya. They disappeared, but they did not disappear. Actually, they are here.
Okay.
The only thing is
to follow it.
We have to keep following it, right? That's why gis naa Gis naa ci parliament bi, gis naa ci
Foog nga ne mu ngi fi.
parliament,
no, gis naa ci parliament bi ñuy laajte ana assets yi, who bought the assets, you understand nga, of Yaya Jammeh. Te I believe that MPs yaa ngi fa, isn't it? They will keep asking. Te evidence boobu, you can't lose it.
Okay.
Doo ko mun a réeral. Understand? So it was important for the commission to happen. Parce que document na loo xam ne su commission bi happen na toon, yow doo musa am, doo musa xam Yaya Jammeh ñaata assets la am.
Yes.
Doo musa xam Jawara fan la amoon kër.
Okay.
But like, Léegi as Gambians seen benefit si loolu mooy just xam nañ ne Jammeh lii la amoon.
Understand?
Waaye amul dara lu leen si jëriñ.
Waaw.
So foofu leen tolloogu.
Waaw, foofu lañ tolloogum. Because am nañ commission, suñ amutoon commission, duñ fa doon àgga sax.
But askan bi nekkul doon di xaar loolu.
Waaw, ba pare lan lañ mën a def sax pour loolu noonu génn, ñuy toog di xaar ay ati at pour war a xam wala war a gis njëriñ ba
MPs yi dañ war a jóg ñu jël legal action. Parce que soo laajtee government, yow kañ nga jaay place bi ak place bi, government bi nanguwul. Right to information mu ngi fa, loi la ba pare. Kon yow député bi, yow mi nga xam ne sa yóbbu nañ la foofu, balaa ngaa nekk foofu di laajte laajte, da ngaa dem court. Pour court bi mu jox la order pour ministry bi mu release kan moo jënd kër bi. Loolu dafa am two advantage, dinañ xam ndax what is happening.
Okay.
Right? Secondly tam, loolu dina mun a tere keneen mu def ko next time.
Yes.
Okay.
So dafa stop corruption. Bu stopee corruption, ñun start nañ. Commission corruption la war a fight. Waaye nekkul ne su information bi release ñu bàyyi ko government bi rek, du dem. Dañu war a jóg.
But loolu moo appun si dëkk bi, loolu mooy problème bi dëkk bi.
Waaw, ñun ñëpp, yéen ñëpp, journalistes yi, politicians yi, ñun ñëpp, ku nekk nga jóg def sa part, you know, bañ mun a gis ne suñ alal bi disappear wut, waaw.
Ok.
Right now moom mu ngi ne menteng, because wiinuñ si dara, su mooy experience yi nga wax, but lose nañ si lot of millions. Because half billion si TRRC bi, loolu is not small money, loolu mun na defar fii ay road si bari. So next minute mu ngi nii, ñu ngi ko fa teg, mu ngi si draws yi.
Yeah, am na ñu wax ne tam, you know, balaa ngaa spend that money on TRRC, xëy na da nga war a emal commission bi, time bi ak li ñoo investigate yooyu, yeneen xaalis bi nga jox ko Victims yi.
victims.
Yeah, because xam nga victims yi ñooy the main purpose of the TRRC.
TRRC.
Noo gisee askan bi li ñoo wax, comme askan bi li ñu yàgg di wax, because su tey su government bi indi woon tey rek xëy ne bu kenn xëy jaay, dañoo wax ne, ah, muñal rek, because looy Gambia is 3 days. Askan bi ba léegi ñu ngi wax ne, ah, commission yi du mujj fenn. Naka nga gisee loolu? Because teguñ ko, because liñ gis mooy ne depuis 2017 li fi jaar si commission dafa bëri te amul dara lu si askan bi mën a teg loxoom lu dul ñoom seen alal leen si ñàkka. So naka nga gisee askan bi wax ne commission bi du mujj fenn, du am njëriñ, because dañ ko def pour politique? Looy jàngatee loolu yow?
Bon, dinañ xam la fan la xaalis bi di dugga. Kon luñ bugga ñu def, ñu bàyyi ko rek mu demee noonu rek. Gars yi su fekkee ne njuuj jaaj am na, na njuuj jaaj bi continuer rek.
Waaw, daanaka waaye tanewut ak luy xew. Su fekkee What is the difference?
Waaye suñ Suñ xamee, Suñ xamee, waaw, politicien lañ.
Waaw, waaw.
Lu tax ñu nekk si media bi di wax ne government bi def na li, dañ bugg a next time pour gars yi su ñoo sànni karta, ñu xam ne ku def loolu, loolu mooy politics, loolu moo ñu fi teg.
Ok, comme daal commission yi yoon la pour wan nit ñi ne lii ak lii mooy xew, pour ñoom tamit su ñoo jël décision, ñu xam ñoom tamit ban décision la ñoo jël.
Noonu la aduna bi, noonu la commencé. Adam alayhi salaam Mu ngi woon si arjana, mu am sarta. Bu sarta yi bu fekkee buñ manqué, Yàlla jógee ko si arjana, mu indi ko ci aduna bi. Loolu mooy number one politics, foofu la starté. So dañ la fa teg, dañ war a xam ci loo nekka.
Xam nga loolu
Munuñ ci dara ci 5 years bi, munuñ ci dara ci 5 years bi, waaye yaakaar nañ ne du ëppa 5 years pour ñun tam ñu sun yoon bi mu ñëw. Yaya Jammeh try nañ ko fi ñaata yoon, waaye time jot na, ñun tam jóg nañ. So xamuñ ne so de alkaali la, su fekkee ne dañ koo saraka, dañ war a, su fekkee ne munuñ dara ci 5 years am bi, munuñ dara, o mayor la, munuñ ci dara ci 5 years bi, buy jotee, buñ waree xam, dañ war a xam lu ñu war a xam, ndax ñu mun a def lu ñoo def. Loolu moo tax ñun ñu nekk ci internet bi di wax ci politique. Loolu moo tax tey journaliste yi nekk ci télévision ay ci rajo ci wax. Ñu ne waaw, luñ sànni romb na, passé na. Waaye beneen dina ñëw. Waaw, su fekk ñoom ñu ngi wax ne waaw, beneen dina ñëw, waaye bàyyi leen boobu mu ñëw ba romba, ngeen soog a ñëw investigate.
Xam nga, jël na exemple bu am solo, Adama. But Adama, lu ko dal punishment la. Waaye dafa dañ gisul mu dal si lu happen ci commission si
Waaye loolu sarta la.
Parce que kenn du Yàlla, kenn du Yàlla, Yàlla rek moo am kun fayakun.
Non, waaye nguur tam,
nguur xam ne su lu mu bugga.
Waaw, lan leen de wax, nguur, Yàlla moo dee fal nguur.
Waaw.
Te si nguuram la jël mu fal nit.
Waaw.
Lu tax kooku mënut a doxal yoon ñi fi nekk?
Waaw.
Ba ñi nga xam ne commission feeñ na fi, am lu nekkul yoon, lu xew si ñoom. Ñi jalgati ba léegi ñooñu, there is no problem. Kon askan bi dañ si nekk du luus rek.
Parce que Yàlla bu moo indi Adama, daf ko wax ne dama laa xool, ma bàyyi la nga li nga def ci àdduna bi, on this earth, on this life, ma bàyyi la li nga def. Ba soo ñëwee, understand nga, dinaa la tegal, I will take challenges for you. Di nga am challenges along the way.
Of course.
Ñun dañ leen votal, dañoo bàyyi gars yi du ñoo def. Ñu ngi ko gis, ñu ngi wax, ñu ngi report. Waaye su time bi ñëwee, ñun tam dinañ war a decide. Waaye pour ngeen, gars yi di wax ne non, bu leen investigate, dañ ñàkk a, mënuñoo ñàkk a xam. Non, dañ bugg a xam, right? Xam nañ ne am na ñuy wax ne président bi na investigate boppam. Ban président si àdduna moo investigate? Dañ ko wax ne yeah, corruption mu ngi si government bi, corruption is there. Ñu xamal nit ñi ne bu leen ko sànnil, nit ñi sànnil nañ ko léegi. Dañ ko waxaat ba next time gars yi buñ ko sànnil, buñ meegaat mistake boobu. Waaye in the meantime, du moom rek, ak même képp ku nekk alkaali, nga nekk councilor, nga nekk mayor, bul wax ne man ku tuuti laa, dama jël lu tuuti. Ñun accountancy, non, amuñ lu tuuti, amuñ lu tuuti.
Maanaam bu dee dalasi.
Soo noo gisee askan, naka nga gisee tam ñenn si askan bi ñu ngi wax ne if at all mayor bi NPP la, commission bi du am. Noo jàng, noo gisee loolu?
Maanaam ëpp doole bi yëpp su
Waaw, su nekkoon ne yëpp NPP la, ñenn si askan bi ñu ngi wax loolu, noo ko gisee?
Waaw, su dee léegi mayor si lan lañ?
If at all.
Yeah, now léegi lan lañ? UDP.
Opposition.
Yes.
UDP lañ, isn't it?
Waaw.
So nga ne su fekkee ne NPP la.
Nit yi ñoo nekk di wax loolu, waaw.
Waaw, yeah, UDP, loolu is true. Loolu is true. Unfortunately, loolu mooy politics bi. Ñoom UDP buñ nekkoon with NPP, buñ nekkoon together, buñ nekkoon together, of course, soo buggee investigate, duñ nangu, right? Duñ nangu. Gis nañ fi, moo tax ma jox la from the beginning example of 3 years bi, right?
3 years and
Because 3 years bi Barrow was UDP, ñun jóg nañ, ñu ne na wàcca, ñoom ñu ne bu mu wàcca, because they were there. Loolu moo tax ñu ne la commission is a political, right? The Democrats in America, they will never investigate the Democrats. A Democrat president or a congressman cannot be investigated by Democratic Party. The Republicans will never investigate Trump. Understand? The Democrats investigate Trump, and the Republicans will investigate Joe Biden and Hunter Biden.
Joe Biden, yeah.
Right? In England, the Labour and the Conservative, the Labour will not investigate the Labour. The Labour will investigate. That is why politics is necessary. Loolu moo tax ñu mun a am point. Waaye yow nga nekk another party, you said the other, no.
Loolu du mun a am.
If I am not in your party, I will investigate you. Please come and investigate me, right, with tax money. Because who told you to go for the tax money? We're not investigating anybody for anything apart from tax money. Ndax sa private business la ñoo investigate?
No.
Ndax sa kër la ñoo investigate? Ni nga doxalee sa sinkiro bi? No. Ñu ngi investigate tax money.
Boobu war nañ ko investigate every day. And kenn du ko mun a investigate ku bokk sa political party. No, I don't expect it. Yaakaaruma ko. Xanaa nga woon ma ko.
Ok. Léegi still si waxtaan bi rek, bu yàggul nii gis nañ Afrobarometer génne seen survey on election and local governance. Ñu def si gëstu yu bari, waaye lu si gën a fës mooy councilors yi, parce que Gambians, most Gambians, you know, underrate, like, they rate low their local government councilors. Mu nekk loo xamante ne survey bu am solo la. Fooguloo comme lii yëpp, commission bi ñëw tey, ñu jékki-jékki gis Afrobarometer ñoom tam génne seen survey ni nit ñi, Gambians si amuñ trust seen councilors yi. Am na ñu si dem ba di wax ne sax ñoom seen councilors yi dañ corrupt. Majority of them say they are corrupt, ak ñoo xamante ne tam ñu ne councilors yi duñ dee génn sax pour waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo leen elect. Fooguloo lii yëpp, there are all these issues, comme lépp benn issue bi la?
Xam nga nit ñi suñ nekkoon accountant comme man suma maas yi nuñ koo gisee, dinañ gis ne level of corruption ci council bi moo gën a high central government corruption bi.
Really?
Waaw, look at, xam nga da nga koo gis yow su fekkee ne yaa ngi hold 1000, man maa ngi hold 10,000. Bul gis ne man xëy na si 10,000 bi 2,000 dem na, yow sa 1000 bi xëy na 900 bi dem na, 90% nga. Bii 20% la. Bii moo gën a high. Bii su amoon million dafa nekk still 90%, because lu tax? Nekkut ne subjective thing la. One, the central government has been operating a financial management system called IFMIS for 10 to 20 years. In the local government, it's almost 90% manual.
Okay.
I'm an accountant, I'm telling you. Manual, manual accounting. Loo xam ne mu ngi doon xew 1965, 1995, 2005, 2015, ba tey mooy nekk di dox ci local council. Boobu mooy the most corruptible, corruptible. Mun na corrupt lo. Loolu nga mun a corrupt lo than the other one. Because foofu ku nekk def koo jël. Ku nekk def koo mun a jël. Astafurlah. Ku nekk def koo mun a jël. Waaye ci beneen système bi, central government system bi, non, nekkut ne ku nekk def koo mun a jël.
Ñenn na ko mun a jël.
Parce que dafa am checks, simple, naka technological check boo xam ne doo ko mun a beat.
Waaye am na ñu ko mun a jël. Waaye am na ñu ko mun a jël.
Moo tax ma ne la, nekkul ne ku nekk ko mun a jël.
Waaw, waaye fii la gën a yombee daal.
Soo amee ñaari bitik, ñu ne la bitik bi moom ku nekk mun na see jël. Beneen bitik bi mooy, like, ban nga gën a foog ne foofu nga gën a war a garder?
Ku nekk mun naa jël.
Waaw. So loolu mooy local councils. That's why I'm just telling you the professional looking of how they operate the finances from what you see. Because they went to the National Assembly and they were answering questions about integrating from a manual system or another system which is not synchronized to the government financial management system. If you listen to the questioning, then you know that they are way back with record keeping.
Okay.
So if you are far behind with record keeping, you are open to abuse. Moo tax soo xoolee rek, right?
Yeah.
Nga xool, xoolal rek Gambian si suñ buggee doon doxal supermarket, nuñ dee sonne, parce que supermarket dafa need arrangé, record, record, record.
So I think these record issues are some of the issues yoo xamante ne auditors yi jël am nañ ko ak FPAC, comme ay missing vouchers, you know, xam nga.
Loolu laa la wax, boo déglulee story si, because moom mu ne ma si suma gis-gis, du noonu. Moo tax ma ne la si suma gis-gis as an accountant bu ma gis, right, from lu ma dégga, right, missing vouchers, right, unreconciled cash books, lack of the integration of, because, like, for example, laajte nañ benn accountant, right, why is it that you use the bank balance, right, to update the financial information system? Da nga war a use cash book balance. Yow mooy sa own record instead of the bank record. Dafa mel ni yow xamuloo, yow sa cash book balance bi gëmuloo ne correct na, yow banque bi lu mu la jox moom ngaa jël. Understand nga? Yaa ngi wone weakness, serious weakness. So su ma déglulee, moo tax ma, and missing vouchers, su ma déglulee, xam naa ne that system is open. Te Gambian si xam ngeen, xam nañ maan bu ko loo xam ne open na, koo xam ne jàngut kayit sax mun na koo romba fut mu dem.
Ok. Ñang, survey bi mu nekk loo xamante ni mun nañu wax ne sax dañ comme Tombee la, tombee mooy waral ay gaaf, parce que government bi dañ seet di yàggoo rek ñoom Afrobarometer génn, maanaam xëy na rek di gën a déggal nit ñi, comme nit ñi seen feeling ne seen council si dañ corrupt, duñ dee génn di waxaa nit ñi. So naka nga gisee incident yi nii?
Non, seen wax dëgg Yàlla nag, so comme saa nu mu ko waxee, Mr Kurang, si réew mi te daf fi yàgg. Bii lii nekkul lu ees. Ñoom ñu nekkoon si Janneh Commission wax na ne, wax neen ak ex li nga xam ne mooy mayor. Loolu daanaka sax mun na wax Afrique yëpp noonu la nekk di doxee fii. Su fekkee ruling party bi moo gën a nekk si kaw, dañoo téye place boobu comme ñoom ñoo ko moom. Si fa rally amee ak lu munta nekk, dañu day jël loolu comme seen alal, te nekku seen alal, alali askan bi la. Te Gambie fii council si ku nekk xam na ne li war a delloo si askan bi demut. Because comme su fekkee dama jël 100, 60 bi war a ñëw si askan bi, 60 boobu fekkoon dafa war a, mu ngi doon dellu si askan bi tey. Doo dem si marché mu ñàkk toilette lu gën a ndaw. Doo dem si marché concret guñ ko. Bu nawetee pour nga romba sax it's a problème. Te loolu fii daanaka marché boo fi dem moo fi gën a bari, spécial ñun fu ñu nekkee West Coast. Bu yàggul leen fa jógee market bu nga xam ne ni millions per year di council dina ko fa jëlee. Ñi tax ñi mën a score those millions. Toilet sax mënuñ leen koo defaral. Kooku delloo si 40% bi o 60% bi si askan bi. So ku nekk it's an open secret nag, xam ne doxalin bi dafa dëgg-dëgg am na li si jaaru yoon, li mu war a lijjanti la. But lii problème bi loolu la juddoo, dafa mel ni loolu dafa ànd ak réew mi juddu si. This is the problem. Ndax régler ko léegi moom moo tax ma ne kii dina nekk lu yomba. It's a problem. Because yaa nga wax ne 50 years ñaata, dafa mel ni bi réew bi Gambie juddu see, système boobu la màggale ak léegi. Ndax xëy rek génnee ko fi comme si 2023 bi ak this commission bu président bi teg, dina yomba pour loolu mu jeex fii. Te daf fi war a jeex nag, parce que mooy lu amal njëriñ li nga xam ne mooy askan bi.
Waaw, pour jeexal ko fii, loolu moo tax suma maas yi dugga ci politics. Wante xam nga, administration moom dafa mel ni Gambia, 1965, ci suma xalaat, inherit nañ a very good administrative system. Waaye time boobu computers amutoon, you know, waaye boo demee ci birth certificate office bi ci Banjul, da nga gis ne British yi establish nañ système boo xam ne képp koo xam ne juddoo na Banjul, dinañ ko record. Understand nga? Right? Loolu moo waroon a dem. Boo demee ci Makati, right, nga gis nu ñoo design the roads yi, then you look at how they design Banjul, then you go to some corner in London, nga gis ne, yeah, this was the idea. Understand? London sax melutoon noonu, right, in the 1950s. Hitler bomb na yëpp, 1945, 1944, 43, right? So, but they built it. So ñoom jox nañ ñu, that was the main advantage of the British. The administrative technostructure was good, number one, because they were the first, ñoom ñoo nekk first nguur boo xam ne ci àdduna bi, right, at this later part of history, right, boo xam ne amoon nañ like an empire and they were administrating places with correspondent paper and structure. Soo demee ci Gambia Police Force, you find it there. Nga dem ci civil service bi, administrative structure si, bi ñoo doxee, filing systems, everything we inherit. That was good. Computerization came and our governments were sleeping, obviously, right? This country should have been, dëkk bu tuuti la, mun nañ ko computerize very quickly. But that didn't happen because if your economy is down, well, that's not your priority. Suñ priority bi maalo la, right? So buñ solvutee, politicians yi solvuñ ma problème yi maalo bi, ba tey suñ faro yi in the 1960s, 1970s, boo demee CRR, they were producing loo xam ne mënoon naa feed the whole population of the Gambia at that time. Nit ñi dañ daan lekka maalo, right, from that. That was, they had the Chinese here, isn't it? With the World Bank, right, and with financing. But those projects did not continue, even though léegi ñu ngi am ay projects and spending more money, right, all over. But loolu dafa waroon a nekk upgrade. Waaye léegi production of maalo bi dafa dem straight away down. Gerte boo xam ne dañ ko daan process, am si diw, am si saabu, am si ay table ak furniture, boobu industry boobu tam bu war a dem to the next stage, dafa dem back to the last stage out. Ba léegi suñ gerte bi sax ay baana baana ñoo ko ñëw jëndi, right, yóbbu ko ci àdduna bi. So the management of the economy dina reflect into everything. So boo ñëwee ci administration si, laag nañ Local administration boo xam ne ñun ñoo ko war a bilal suñ boppa. British yi woon nañ ñu ba pare naka nga mun a amee governor, commissioners ak ay chef ak ay yoonu. British yi dañ daan bindal ay chef letter every time, you know. So ay chef 100 years ago, suñ kër there was a chef. My great grandfather was a chef in Niamina. Dañoo bindal letter 100 years ago. Now, that shows you the advancement of the administrative system of the colonials. But we have to pick up from that. Loolu piguñ ko. So now when you go, ni am na politicians yoo xam ne they come, ñu gis opportunity bi ne, yeah, bu ma administer ni mu ngi am ay weaknesses. Understand nga? So man nga noppi ci, gën koo yokka doole, weaknesses yi nga gën koo weak lo pour yow ak sa gars yi ñu fa nekk ñu mun a survive, right? Tey gis naa, you know, ay mayors are debating about suma administration is better than your administration. Waaye so moo tax ñu gën a bugga nit ñi tam ñu gis inside what is happening in every administration. Dafa continuer. Yaya ñëw na, bosam def nañ ko. Keneen ak keneen dafa def. Even Barrow sax one day dañ ko, gars yi dañ koo def. So every Gambian who is going to politics must be ready that you will be scrutinized.
Okay,
and if you are clean, you haven't taken tax money, there is no worry.
So do you think, like, these continuous commissions, you know, waiting for 20 years, like you said it, or for 10 years, you know, to see the results? Ndax comme loolu tamit, xam nga, jar na ko? Fi mu nekk tey, Barrow investigate na Jammeh. Barrow tamit keneen su fi toogaatee mun na koo investigate moom tamit. Xam nga, those investigations, xam nga, ñu jël reports yooyu noonu yow ak recommendations yi di leen dajale, di leen teg si benn table, di xaar benn 20 years wala benn 10 years boo xamante ni we will need it in future to go back to those records and then, xam nga, def lu ñu war a def.
Waaw, nit ñi ñu sànnil, ñu war a sànnil, su ñu sànniloon karta, ñun dinañ def lu ñu war a def, parce que xam nga loolu, that's the thing, it's the mandate. It's the mandate. I mean, nit ñi suñ sànnilee karta, mënuloo si dara. Sànni nañ karta ba pare, 5 years bii la ñoo xaar. You know, parce que we don't want, bëgguñoo amaat another 1994 coup d'état. So we want democracy. So dañoo ñaan balaa karta bi di sànni, ñu nekk di wax di ñaan, waaye buñ sànnee ba pare, foog ñu xaar beneen 5 years yi. Waaye si diggante boobu moom, lu yëpp lu xew rek bugga nañ koo xam ak fu mun di xew.
Xam nga àdduna balam daan comme councilors yi, local government councils yi, mun nañoo wax ne comme people, they have trust in them because ñoom ñoo gën a jege local people yi than, you know, the mayor there, or you have the National Assembly members. Te su fekkente ne tey Gambians yi jóg nañ ba di wane ñooñu gannaaw wala di wax ne fi mu nekk ñooñu sax mënuñ leen a trustati, xam nga, wala ñu leen a jiiñ ay corruption yi nga xamante ne ñoom councilors yi ñoo ko def, fan la Gambia war a dem, fan la Gambia war a toll tey, nit ñi di lifin seen councilors yi nga xamante ne ñoom ñoo daan am that direct contact with the people?
Waaw, parce que xam nga nit ñi dañ ñëwoon with a lot of hope 2017, buñ sànnilee the new, naka, parliament, you know, ak councilors, you know, dañ feeloon ne, yeah, démocratie ñëw na, dina dum. Waaye gis nañ the first parliament, gis nañ ñoo xam ne sànni lañ leen carte sax ñu cross carpet. So dafa mel ni ñoom, they don't contact their people, they just did it. Am na ñoo xam ne sànni nañ leen, waaye di ñëw na, cross carpet or not, dugga nañ ci parliament bi, waaye waxuñ dara. Toog rek receive salary. So foog nit ñi, you know, mer ci ñoom. Am na ñoo xam ne, you know, wax nañ ci parliament bi, waaye, you know, ba tey ñun luñ bugga loolu amut. Mooy lan? Mooy change of the constitution. De dugal loi yoo xam ne, comme nu ma ko doon waxee fii, yoo xam ne bugguñ ko, ñu génnee leen, yoo xam ne loolu lañ bugga, ñu dugal ko ci, you know, mun a stop ay, you know, corruption and other things yoo xam ne ñu ngi xew. Waaye am na ñoo xam ne ñun nañ sànnil karta, ñoom tolluñ ci loolu. Am na ñoo xam ne try nañ, waaye mënuñ ci dara, parce que dañ na one, two, three people mënuñoo sànni karta ba nga am sa loi bu ees bi, new constitution bi. So ku nekkaa ngee xool, moo tax TV yaa ngi fa di report, ñëpp xam ne kan mooy kan. Gars yi ñëwaat nag, votaat. Am na ñoo xam ne si ñoom, you know, ñu ngi fa woon, nit ñi reject nañ leen, waaye am na ñoo xam ne delloo nañ leen pour jox leen second chance. Waaye si yéen di journalist, moo tax third report, third estate bi, Information buy nekk di daw, ñu ngi evaluate people. Councilors yi tam noonu la. Ñu ngi leen a evaluate. Am na ñoo xam ne nit ñi suñ xamee luñ war a xam, duñ leen delluwaat. Am na ñoo xam ne dinañ leen delluwaat ba tey ñu gën a kis-kis. Am na ñoo xam ne tam comme MPs yi ñu delluwaat leen, waaye ba tey duñ def dara. So li is the politics. Waaye ni nga waxee, you know, ni nga ko waxee tam, Gambia, yeah, people dañ soxla politicians yi ñu step up, right? Nga ñu sànni la karta, either councilor la, wala alkali nga, wala mayor nga, or chairperson nga, or president nga, or MP nga, nga xam ne, you know, dañ la sànnil karta, not for your own benefit only, waaye for the benefit of everybody and the country. Ñoom suñ nekkee di continuer di def loo xam ne is not, you know, nit ñi, you know, dinañ nekk di ko wax. Tey dinañ bugg a def changes.
Ok.
Yeah.
Ñang, fooguloo affaire yi xar naa tax a suuf tey councilors yi, nit ñi di leen, xam nga, di génne façon report yooyu noonu, di leen wax ne gëmuñ leen, wala comme dañ leen disappoint fu ñu waroon a taxawee, taxawuñ noonu, génnuñ si nit ñi ak corruption bi yëpp. Fooguloo lii dina xala tey xel ni nit ñi tuuti si seen doxalin daal si réew mi?
Non, mooy comme lu ma la wax si gannaaw tuuti rek. Nit ñi ñëpp xam nañ ne council si fekkoon dañ war a def 100, foogu mën a sax def neen 30 si li ñu waroon a delloo askan bi, si li ñu waroon a defal askan bi. Waaye loolu tam, Mariama, dafa nekk problème. Te soo demee si central government bi, askan bi loolu leen nekk di wax. Because comme ñoom Kurang, during election bi 2021 nomination, mun naa la wax ne politique parti si ñëw yëpp dañ doon duut baaraan government Adama Barrow corruption. Ku ñëw nominate, da nga ne corruption bu fi nekk nga bëgg a génne. Ñoom sax, I think, if I could remember, moom mii bu mu ñëwee, xam nga time boobu nekk doon fële, wax na ne loolu lu mu bëgg a fight fii si dëkk bi ak ñu bëri. But finally ñu gis ñëpp dem join that corruption bu ñëw fu kuñ tuumaal corruption, ñoom ñëpp ñu dem join ko. Li si gën a bari si ñoom, ba mu des moom ak ñeneen fiiw ñoo si demoon. Ba pare nit ñi li leen gën a jaaxal tam, ñu gis ministre dem taxaw National Assembly ne department am corruption mu ngi fa. Askan bi nit ñi ne waaye sampuñ commission.
Commission.
Loolu is an open secret. Ku ko jiite, elimaan bi moo leen ne suma department corruption mu ngi fa. Ok, loolu yemul si de. Ñi toogaat ku nekk si penc ndaw réew ñëw na fii, koo fi fal 2, 3 weeks mu tabax mansion. Ba léegi kenn gëmul def benn investigation pour lijjanti loolu, lan moo tax mu wax loolu. Because ku taxaw, député bu taxaw ci National Assembly di wax, so lu mu wax nit ñi dañ koy gëm, because ku am opportunity la pour xam information yi bari. Doyut, ministre of finance ñëwaat tam taxaw si penc ndaw réew ne béréb bii dénkoon nañ ko courant, daf ñu doon jox réew mi 20 million, ma jël ko jox ko Mariama Cham, mu jox ma 43 million. Dégguñ nit ñi, askan bi ñu ne waaye loolu tam government bi samp si commission pour seet lu tax ma courant daan ma verser 40 million, kii verser ma 43, what is the problem? Ndax loolu tam askan bi ñu nga jarut tam commission.
Commission.
So you can name it, ni lim lim yu bëri yi ñu doon wax. Ba pare loolu yëpp amul. But bii nag comme waaye comme Kurang leeral na si lu bëri ne isan politique, dégg nga, politique sax mun na am bu ànd ak loi, mun na am bu ànd ak judiciary. So lu mu si leeral moo si nekk. Loolu moo si golom nit ñi ba gis neen fi lu waroon a cause ñu samp ay commission yu bëri, waaye gis neen la yooyu noonu nguur gi def si teg loxo. Waaye bii moom jóg na si, loolu moo si xaw a tey xeli nit ñi. Te nag dëgga dëgga xel mun na ko nangu ne kuñ dénk nag dëgga dëgga war nañ mun a ñëw lijjanti li la dénk naka la fa demee. Li si nekk problème bi mooy ne council si, mayor si, chairman si yëpp, lu waa ji di wax rek, dañ ne ku moom xar mi rek ñu bàyyi buum bi.
Bàyyi buum bi.
This is the problem. Lan moo tax ñu bàyyi buum bi nag?
Moom wax na lu bari parce que si yëfi ñuy dem si président bi ni ka yaa ngi wax ne corrupt na, you know, am na maybe different reasons. Ku nekk ci ñoom foog naa am na reason am lan moo tax mu endorse naka président bi, naka ci presidential election bi. Loolu duma, like, duma mun a óor ne lii moo tax ñoom ñu endorse. You know, am na yoo xam ne, you know, léegi-léegi nga xool corruption bi, nga xool yeneen political, naka variables yi nii, nga foog ne waaw, political party bi moom a gënal bii, you know, loolu people have their reasons. Loolu xaw ma si dara. Wante, you know, ci naka corruption bi moom ci boppam, xam nga, am na small thing loo xam ne nit ñi war nañ ko understand. Like, yow boo nekkee Alkaalo ci dëkk bi, right? Nit yi mu sàcca naka xaalis si dëkk bi, right? Boo xam ne waa dëkk bi ñoo ko dajale. Yow jarut nga dem report ko ci governor bi wala ci ministre bi wala ci président. Non, yow mun ngaa dem court straight. Boo nekkee ministre tam, nga am Global Fund, right? Naka 10 million mu yaaxu ci. Understand nga? Even the local police, police ci boppam, su fekkee ne keneen kenn report ta fa, yow yaa ngi liggéey foofu, nga report fa, o yow nga nekk foofu MD, mun ngaa report ci police, police yi take action. Loolu xew na fii. Every day mu ngi xew, right? Waaye sometimes and a lot of times duñ dee am luñ bugga. Xëy na ministre bi moom gis na corruption, he don't take action. MD bi gis na corruption ci ronam, he don't take action with the corruption. And loolu moo gën a tax ñuy wax suñoo politics, right? Ñu dee wax nit ñi ne xool leen bu baax. Understand nga?
Waaw, léegi naka la ñoo xoolee courant?
loolu day am
Because daanaka dafa mel ni fii suñ politiciens yi dafa mel ni six ak nine, because mënuma wax ne courant government dafa corruption, dama ko fi bëgg a génne. Balaa élection ma dem ànd ak kii, naka la askan bi kan la ñoo tànn?
Naka?
Mënumaa ñëw ne courant bi nguuram gi dafa corrupt.
Waaw.
Balaa ñoo sànni, ma dem nomination, ma wax loolu. Balaa ñoo sànni carte, ma dem ànd ak moom.
Ànd ak moom.
Léegi kan la askan bi di choose, kan la askan bi di xool?
Waaw, ñu ànd ak naka, with the NPP, right? That I think loolu nga mean, isn't it?
Yeah, comme la ne ñi seet ku ñoo votal.
Waaw.
Dafa mel ni opposition si wala politiciens si, daanaka six ak nine la leen askan bi jàppee. Dafa dem ba daanaka da ngaa gommu sax sànni léegi. Foofu la askan bi toll. Because koo yaakaar bu ñëwee moo laa gën a disappoint.
Non, waaye foog naa da nga war a njëkka, da nga war a gën a focus si ana ñi ko sànnil karta. Parce que ñooñu su fa, naka five politicians dem foofu, right, endorse Barrow, two dem naka UDP, maybe two dem si PDOIS, right? Loolu taxut ne naka ñooñu seen karta rek mooy dem ci Barrow, Darboe or Halifa, isn't it? Nit ñi ñoo leen sànnil karta. Tey man munumaa xam, munumaa wax ne lii moo tax exactly kii sànnil kii karta, understand nga? Waaye lu ma laa wax, soo analyser, right, foog nga analyser ne kon léegi lan moo tax gaay sànnil leen karta, kii sànnil kii karta, kii sànnil. Tey man as a politician, lu ma mun a wax tam, lu ma mun a def tam mooy ma di wax nit ñi ne waaw, ma ne next time su ñoo sànnil karta, xool leen lii ak lii ak lii. Moo tax ma nekk fii pour nit ñi ñu gën a mun a xam lan mooy dox si dëkk bi. Ak ruxa bu mun di nekk. Ak political party bu mun di nekk responsible.
Xam nga li problème bi.
Nañ gën a xam ci lan moo, parce que lan moo tax loolu, bu fekkee ne man maa yow munuñ ci dara, waaye beneen wote dina ñëw. Beneen councilor wote dina ñëw, beneen mayor wote dina ñëw, beneen presidential wote dina ñëw.
Waaw. But all the time loolu la ñuy def, Mariama. Xool leen lii, xool leen kii. Gis nga, ku dem si askan bi, loolu nga dee wax nit ñi. Askan bi ñoo xamatul laa wax ku ñëw tànn, because message bi nga maa jox yow mu nga foog ne yow mu xam ne yow mu foog ne yow boo ñëwoon loolu ngaa doxal. Ak ki nga xam ne ni tey am nañu sànni carte ci 2020 election bi. Da ngay génn ñoo ne ñoom bu ñu yëgoon duñ sànni président bi. So many people ñu ngi ko wax. Because liñ yaakaaroon gisuñ ko. Te dañ leen tegaloon lu weex tar.
Xam nga
keneen am na ku le keneen tegaloon leen ko. Boy, askan bi ñoo jaaxle si ku ñoo fal léegi because six ak nine la daanaka.
Just in a minute rek, because time bi daf ñu xala xoj tuuti rek.
Waaw.
Ma bàyyi la nga elaborate what in a minute.
Waaw, mbir mi moom debate bi du mus a jeex. Right, six and nine, six, am na ñu dee wax ne six and six, right, moo am na ci politics. Waaye ku nekk sa responsibility la as a citizen. Loolu kenn jëlalut la ko. Yow yaa moom sa karta, yow yaay dugga foofu, yow ak Yàlla. Fa man ya'mal miskala zarratin xayran yara, wa man ya'mal miskala zarratin sharran yara. Mu am ñu lay ñuy ñëw di la wax ne waaw, lii politics la, yëfi àdduna la. Waaye Alquran bi, li nga def la. Kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun. Waaw, ku nekk sànnil sa karta fi nga foog ne sa réew mi loolu la depend. Li nga def nag, loolu la la Yàlla di delloo.
Ok, jërëjëf.
Right. Rek, parce que pare time bi xoj nañu ba.
Ok, jaajëfal ko, jaajëfal ñu doon seetaan Eye Africa TV. Am na solo bu baax, because koo xam ne nii la, saa yoo ko soxlaa mu bàyyi léppam ñëw, te ndaw la, am na xam-xam, te li muy wax daf ko dee teg fu am solo. So ñu ngi ko jaajëfal bu baax, di ko gërëm si ñëw ñëwal Eye Africa TV. Yow tam ñu ngi laa jaajëfal bu baax. Xanaa profité si rek ëllëg ndokkale jigéen ñi nga xam ne ñoo aaye ëllëg. Di leen ñaanal jàmm. Waaye foog ñu fight de, jigéen ñi seen affaire dafa des. Xaw ma si àdduna bi de, waaye si réew mi fii dafa des. Yow di fal président bi fi, yaa ko fal, te yow mun loo fal. Kurang, loolu dafa doy waar de.
Doy na waar kay. Jërëjëf Nyang, jërëjëf Mr. Kurang. Thanks a lot for coming to discuss on the issues of the commission created by the government to look into local government issues. Waxtaan bi leen fi amaloon tey. Yéen mi nga xamante ne miss ngeen waxtaan yi fi daan am, parce que am nañ fi waxtaan yi ak ñi nga xamante ne ñooy different different people. Ku miss suñu waxtaan yi rek, mun ngeen a dem suñu social media handles yi, ngeen follow ñu Facebook wala fi nga xamante ne mooy YouTube rek, ngeen seetaan programme yëpp yi nga xamante ne amoon nañ ko si special panel bi nga xamante ne mooy on local government council si 2023. Mu nekkoon waxtaan bu am solo, ànd seeg Mamadou Kurang ak ki nga xamante ne mooy Mamadou Niang. Di leen jaajëfal si ànd bu rafet bi, di leen jox di daje ba li nga xamante ne mooy alxames, incha Allah. Dinañ fi dellusiwaat ak di seen waxtaan bii nii on the commission issues. Di leen isil tamit lépp li nga xamante ne daal dina am solo, wala war ngeen ko xamee rek si li nga xamante ne mooy commission bi nguur gi teg pour gëstu li nga xamante ne mooy nguur yi ndaw yi. Di leen sant, di leen gërëm. Mariama Cham la woon. Bye bye and have a good night.